Yee, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di bëggee Sénégalais yëpp, di kontaan ci yéen ci seen taxawaay, di leen bëggee wér, amuñu seen fay. Di leen wax ni xeex bi ñoo far, xeex bi ñoo ko bokk. Ñun ñëpp ay patriote lañ, ñun ñëpp ay combattant lañ, ñun ñëpp ay panafricain lañ, ay panafricaniste lañ, waaye ñun ñëpp aussi ay souverainiste lañ. Dañoo bëgg suñu réew, gëm suñu réew, looloo tax ñu taxaw. Et puis ay épris de justice lañ, ay doomu aadama yoo xam ne bëgguñu di gis injustice ñu koy teg ci ndodd ab doomu aadama. Donc di leen wax ni daal gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen tolluwaay ci xeex bi, amuñu ci nag seen fay, waaye nag ñun ñëpp ñoo bokk benn combat. Donc kenn warul fay kenn, dañuy def rek ngir Sénégal, ngir suñuy doom ak suñuy jarbaat ak suñuy sëtaati sët. Mooy comme nu ma leen ko waxee woon rek, une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Donc ñun ñëpp dañuy jàpp ni dañuy xeex ngir suñu nation mun a samp ci dëkk. Bu njëkk ba suñuy maam ay nasaraan lañ doon xeexal, di reyante ngir samp dëgg. Ñoom Serigne Touba, ñoom El Hadji Malick, ñoom Limaamu Laay, ñoom Boukounta Ndiassane wala ñoom El Hadj Omar, ñooñu ñëpp tubaab yi lañ doon xeexal. Tey nag tubaab yooyu seen place, nit yu ñuul yi lu tax ñu sonn mooy dañ doon xeex ak tubaab yi, waaye di xeex ak ay nit yu ñuul ñu bokk ci ñoom, doon trahir. Doon trahison dafa yàgg ci nit bu ñuul. Buñ ko yéegalee sax ba esclavage, nit bu ñuul, tubaab yi ñoo demoon ba di leen séparer, naan nègre maison, nègre plantation. Lu ko indi nag mooy tubaab yi dañoo dem ba gis ni dafa am ñu mun a fen, ñu mun a fen, ñoo xam ni nit yu bon yu ñuul yoo xam ne ay esclave lañu woon, waaye dañ doon jël ay information ci champ yi di ko yóbbu ci buur, maanaam ci tubaab yi, di leen xamal, di sacrifier seen moroomu esclave. Ay esclave la ñuy ñëwandoo, seeni moroomu esclave di dem di fen ci maître yi esclavagiste yi, di leen xamal ni ñun suñu mbokk yi ñuy àndal ñëwandoo, am na ñu nekk fële di leen fexeel, am na ñu nekk fee di leen fenal, am na ñu nekk fee di jéem mbir. Tubaab bi di jàpp suñuy maam, di leen yóbbu au poteau, di leen dóor, di leen sotti ndox, di leen dóor ba ñu sedd. Tey tubaab bi lu mu xam lu ñuy préparer ci plantation yi, nit bu ñuul moom la. Donc nit bu ñuul a toujours été un des traîtres de l'humanité. Nit bu ñuul, nu mu amee nit yu ñuul yi xeex, noonu la amee ay nègre de maison yoo xam ni dañ doon trahir les nègres plantation. Tey jii noonu lañ amee ay nègres de maison, c'est des nègres de temps moderne. Léegi ay nègres de service, ay nègres de maison. Tubaab yi ba ñu demee léegi, ñun ku rey say mbokk, say noon jeex. Ñun jamono ji dañuy xeex ak sañuy moroomu nit bu ñuul. Macky Sall mandarga la ci traître, ci nègre de maison, ci nègre de service, ci nègre, mandarga la ci. Gis ngeen ko moom ak président américain bi Joe Biden, gis ngeen ko moom ak président français bi, gis ngeen ko fépp fu mu dem rek coggu la, fépp fu mu dem rek jàgg la, fépp fu mu dem rek taxawaayu ku ñuy xeebu la, ku xeebu. Macky Sall nag, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Macky Sall bokk na ci ñu dàq fen ci monde bi, loolu ñëpp ko xam à l'unanimité, kenn werantewul ni Macky Sall Barki Seydina Muhammad laay waat, barki laa ilaha illallah laay waat. Bu fekkee li may wax du dëgg, Yàlla naa bokk ci nit yi dem safara. Macky Sall bokk nañu dàq fen ci monde bi, te benn doomu aadama mënuma dindi. Yàlla laa waat nag ak guddi àjjuma ji, Macky Sall bokk nañu dàq fen ci monde bi. C'est l'un des plus grands mythomanes de l'histoire de l'humanité. 100 yum la wax, 99 ay kàcc la. Ñam ko sékkal xam nañ ci dara, ñun Sénégal xam nañ ci dara. 1000 projet juróom-ñaar yëpp day fen. Bu mu fi defee ay conseil des ministres décentralisé, région bu nekk fen na fa. Programme yu muy teg ay fen la. Moo fi taxawoon wax ni autosuffisance en riz ay fen la. Dem ci région yi gëmloo leen ay projet yoo xam ni fictif, ay fen la. Macky Sall lépp lu mu wax ay fen la. Ba ñu jël ko jox ko ñaari mandat ba suñ jonn Yàlla tey, à un an des élections, munul wax la du ma ne oui, du ma ne non, ay fen la. Ndax tey du ma ne oui, du ma ne non. Moom moomu Macky Sall bu doon nit bu baax la, heure bi nee na la ñaari mandat la def, pare naa ci. Ndax en 2019 amuloon du ma ne oui, du ma ne non. Ba mu soxlaa élection mandat 2019, def na leen nul ne peut faire ou nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. En 2000 bu muy bugg a jël 2019, bu mu ko joxee 2019, ñu dem ba tey à un an des élections, ma ne du ma ne oui, du ma ne non. Kooku jubul. Loolu rek wane ni waa ji baaxut, waa ji jubut, waa ji fenkat la, waa ji traître la, waa ji truand la, waa ji mythomane la. Macky mytho, Macky mytho, tur yooyu dañoo ànd. Macky mytho, duñ ko santale Sall. Macky mytho, c'est l'un des plus grands menteurs de l'humanité, de l'univers. Maintenant, quand on a affaire à un imbécile, un mythomane, un lâche, un voyou, un traître, il faut que ñu affronter ko. Donc nègre de plantation ni ñu doon xeexeek nègre de maison yi, ñun dañoo am ay nègre yoo xam ni c'est des traîtres yu nekk ci ñun waa APR. Macky Sall, c'est un traître, c'est un nègre de service, un nègre de maison. Ñu koy fréquenter, c'est des traîtres, c'est nos ennemis. On veut bâtir une nation de paix, de prospérité, une nation de démocratie, de liberté. Léegi am ay traîtres yu taxaw ne doo leen ko fi bâtir. Entre ñun ak ñoom, tissé wuñ benn relation amicale, tissé wuñ benn relation d'amitié, mais ñun dañoo war a jàpp ñooñu comme nos ennemis, parce que c'est des ennemis de la nation. Donc comme c'est des ennemis de la nation, te ñun dañoo bëgg a samp nation de liberté, benn nation de démocratie, de justice, de paix et de prospérité, il faut ñu taxaw di xeex ñooñu, def leen ay ennemis. On doit pas jouer avec eux, non, parce que c'est des traîtres qui ont trahi l'humanité et qui veulent trahir leurs propres frères. Donc ñun taxawaawuñ, taxawee wuñ taxawaayu xaritoog ñoom, nii gaañ ak ñoom, nii jouer ak ñoom. Lépp leer na ni ñuñ amal affaire ay baadoola lañ, ay sàcc lañ, ay criminels financiers lañ, ay détourneurs de deniers publics lañ, ay assassins lañ, ay criminels lañ. Lépp am na. Macky Sall est un assassin. Moo rey Fulbert Sambou, moo rey Didier Badji. Mooy tête bi nag. Bu ma nee Macky Sall mooy tête bi, benn locomotive la, moom mooy tête bi. Moo rey, reygum na ñaar, loolu wane na. Moo rey les 14 personnes yi nga xam ni ñoo dee ci mbirum Adji Sarr. Moo rey François Mancabou, et cetera, et cetera. Donc kooku reykatu nit la. Moo rey Idrissa Mancabou, Idrissa Goudiaby du moins. Donc moom Macky Sall reykatu nit la, kon assassin la. Il faut ñu xam ni on a affaire à un assassin Qui a tué nos frères, qui a tué nos parents. Donc Macky Sall, on doit plus le regarder comme un président, mais comme un assassin, comme un dictateur. Ñu xam ni ki ñuy affronter, c'est un assassin, c'est un dictateur qui a tué des gens parmi nous. Duñ ko daw, mais dañ koy préparer psychologiquement que on a affaire à un assassin. Donc buñ ko jekkoo, jàpp leen ni assassin lañ jekku, jàpp leen ni ku rey sañuy mbokk ñëwaat pour rey ñu, ñu jàpp ko lañ jàpp. Maintenant ay fenkat lañ, plan lañu teg. Gis nga, dañuy focus, on n'a pas droit à l'erreur. Ñëpp xam nañ ni gars yi ñoom plan la ñuy teg, complot lañ teg. Adduna même liir yi xam nañ ko, waxoon naa leen ko. Xaj yi dañ koy mbaw, complot bi xaj yi dañ koy mbaw, muus yi dañ koy ŋeew, ginaar yi dañ koy sab. Ba ñu bokk ci ñoom xam nañ ni complot la. Ñu bokk ci ñoom, am na ñu bokk ci ñoom ñu may waxal, dañuy toog moom yàgg comme démb gars yi bu ñu dégloo audio yi quoi, dañ toog rek ne coot. Mais Mollah booy sama gars yi ngaakal lañ. Ah bon, ñu boy ay deal yi salte yi, ay deal yi dirty yi booy coot. Man leen mais nag da ngeen ko préparé wul, da ngeen yàkkamti woon quoi, da ngeen yàkkamti woon. Deal dañ koy préparé. Mu ne woy booy yëpp Mamour Diallo la, booy ngaaka la. Mamour Diallo bare ngaaka la booy. Deal dañ koy togg, dañ koy non mais po mais rek saaga ne cott nangam tàndaayam, nañ ko lijjanti seen biir. Waaw waaye xoolal, ma ne ko léegi da ngeen di wax Macky Sall mu raxas ci loxoom, mais bu Macky Sall siisoo, peuple bi day siisu. Kon xam ngeen ni dugg ngeen ci lu salte salte, munu leen ci da bu leen ko bàyyi ak Mamour Diallo. Jël leen affaire yi ngeen tegee ko nële, li ngeen fi jot a rey ci nit, mais jël leen affaire yi ngeen tegee ko ne. Mais siisu bi, boo leen siisoo rek, peuple bi won leen seen bopp. Te boo leen yaakaaree ni boo leen siisoo da ngeen ñuy mën, da ngeen di nax seen bopp. Kon waxal Macky Sall ne ko comme yéen xam ngeen ni deal bi yàqu na, te deal bu salte la, deal bu yàkkamti la, deal bu parax paraxee la, Yàlla defee ko noonu. Kon léegi affaire bi, comme yéen xam ngeen ko, teel leen ko wax seeni mbokk, wala ngeen dem ci Macky Sall ne ko: Macky, affaire bi daal sawaay, bàyyil mu sedd. Deal bi yàqu na, deal bi yàqu na, deal bi kalatewu na, deal bi kalatewu na. Ba ki ma lay wax sax dafa saaga, dafa sax gars yi noonu mbokk ci ma, dafa sax saaga ndey ne Adji Sarr moo nangam tàndayam. Mais Adji Sarr sax, Adji Sarr sax ak salta waayam ak xasa waayam ak tiliwaayam ak, mais Adji Sarr xaw ma Mamour Diallo nan la koy jëlee di ko jouer le film quoi. Ma ne ko mais c'est-à-dire Mamour Diallo dafa en Ousmane Sonko ci 94 milliards yi. Donc revanche, dafa yàkkamtee revanche. Lan lañ wax? La trahison, c'est un plat qui se mange froid. Donc moom Mamour Diallo dafa yàkkamte woon fayu, parce que li 94 milliards yi Ousmane Sonko génne, loolu doog ko metti woon, ay couleuvre la woon ci moom. Donc bu gisee dara rek day bugg a yàkkamti utiliser ko, ar Yàlla àndu ci. Mu ne ma mais moom Mollah nag nangam tànn ndayam na ko gérer, ñun nañu bàyyi quoi. Non, Mamour Diallo nañu bàyyi na gérer ay mbiram ak Adji Sarr. Xaw ma la vengeance, exactement, la vengeance est un plat qui se mange froid. Donc mu ne mais na ko Mamour Diallo dem lijjanti ji, ngaaka la. Ma ne ko te nañ ci génne Macky Sall, nañ ci génne Macky Sall. Ma ne ko waaw, mais c'est ça aussi hein, c'est dommage, mais Mamour Diallo dafa yàkkamti woon far réussirul. Maintenant ma ne leen nag, boo leen siisoo, wallahi man maa waat ci darajay Seydina Mohamed, ma ko koy wax de, ne ko doo leen eggali 2024. Voilà, loolu xam naa ko. Ma ne ko bés boo leen siisoo, fu ne nii lépp dëpp na, lépp këpp na, seen yalwaan këpp na, peuple bi xar yi ñëpp xam nañ ni affaire bi complot la. Te waxuma la benn nii ñaar ñii ñett, lépp complot la. Léegi nag bu fekkee Adji Sarr bi leen doon jéem a foowee, Sénégalais yi comprendre ko ni day fen, ngeen bëgg a yéen Adji Sarr foowee leen yéen, Mu ne ma Adji Sarr da bu fi man Adji Sarr bu ma taxawoon ak moom mu naan ay bii du man ak bii ba ma nangam taan ndayam. Xam nañ lu tax man duñ ma kii ak Adji Sarr. Man booy Mollah, est-ce que gis nga ma ci yooyu? Ma ne ko non, yow gisuma. Est-ce que gis nga may takk ci ay affaire Adji Sarr? Ma ne ko dé. Mu ne ma man xam naa ni complot lu bu yàgg moo tax man mayu ma leen li ñu leen di may de. Adji Sarr seetiwu ma ko, waxuma ak moom, lijjantiwu ma ko, te ku ma yónnoon ci moom ma saaga ndayam. Man Adji Sarr awma ak moom ay kii, awma ak moom sax ay wax. Adji Sarr mu salte moomu, man xaw ma nan lañ di dem di ko utiliser pour complot. Ma ne ko voilà. Léegi nag demal nga xamal Macky Sall, nga ne ko bés boo leen jéem a siisoo, billahi maa leen waatal, wallahi wa taalaahi, doo leen eggale 2024. Di ngeen gis peuple boo xam ni doo leen mës a gis loolu seen kaw, si kaw suuf. Di ngeen gis peuple buy babbeeku, peuple buy waddi seen kaw, peuple buy xataraayu seen kaw, peuple bu mel ni dof si seen kaw, peuple bu tëx, peuple bu gumba, peuple bu dul dégg. Ngeen di ngeen gis lu musul am ci kaw suuf. Bés bu Macky Sall jógee naan day siisu, naan day bañ, naan day teg procès, parce que Seydina Mohamed, di ngeen boyal dëkk bi ba mu tàkk jëppeet. Xool leen leneen. Ñu waxati comme man loolu intéressé ma, Sénégal yëpp xam nañ. Comme ñu may souvent di ma yónnee ay genre xaw ma lan, Adji Sarr am na benn surtout Mati Marasme bu mu nekkoon sànq, xaw ma lan daal na ba pare. Non, gars yi na ñun, gars yi, buy ma gars yi def leen tekk, bu kenn wax, toog bàyyi leen leen ñu foo. Xoolal xale bu réew, xaar ko ci taatu ndaal yi. Bàyyi leen leen ñu foo fële, bu leen leen débat, bu leen fa dem. Yéen seet, toog leen seetaan Adji Sarr ak lu mu def ak audio yi yëpp, ay ponk lum jëm. Ñun dañoo sax si kim. Xoola aji, dañ sax si kim, ami njaboot, nekkib kilifa, di lijjanti ay paquet, di ñëw di lijjanti ponkalum jëmm, ñi nekk ay maire, am ay doom. Yow doome xaj bu ndaw nekk xol juddu démb démb, ñëw nga ne yaa ngi fooye. Ñu jël fenkat bi Mati Marasme, mun a duul, Mati truand escroc, mu ñu ne Adji Sarr dafa dem, yónnee nañ ma benn dagg, Adji Sarr dem fa ne na di wax ne nee na Adji Sarr neen dañuy foowee de. Mais gars yi, bu leen wax dara. Yéen for leen mbolde, wax naa leen ko, wut leen ay mbolde, wut leen ay kuuru Baay Faal, wut leen ay kuuru Baay Faal, wut leen ay dammati brique, wut leen ay brique en dur, wut leen ay xeer, wut leen ay gaz, pompe à gaz, wut leen lim caku, wut leen arme boo leen mën a am, wut leen ko, teg ko ay à côté. Saa yoo leen yeewoo ngeen maase ko, wut seen, bu fekkee yat la, yat wala mbolde mbaam. Wa xam nga mbaam bu gudd nopp doon tax a dégg, mbaam kenn du ko ndulli. Nee naa leen wut leen, armez-vous, teg, toog leen xaar, wut leen ay yat, wut leen xeer, wut leen brique, wut leen teg, préparé leen. Bu leen ci boole sax wax. Comme sàcc bi nee na du bàyyi, moom chaque jour dafa war a ñëw tëb suñu miir yi fii, ñëw yanu suñu sac, suba mu ñëw yanu pochette, ginnaaw suba mu jël xaalis, ginnaaw suba mu dajji kii. Bu leen wax dara, yeeru leen leen rek. Yéen wut leen ay mbolde, wut leen ay yat, wut leen ay barre de fer, wut leen ay damm ci brique, wut leen arme boo leen mun, teg leen à côté, ne tekk tekk, ngeen bàyyi leen fa la ñuy cinéma. Xam nga dugg Adji Sarr dugg, waaw, kooku du man, kooku non, man il me faut rire. Yow Mati, il me faut rire. J'ai regardé ak film ak tubaabu njalaxaan dàll sans kawasam yooyu. Yow Mati, man audio bi, quand je l'ai écouté, ça m'a fait rire. Ma dégg benn jigéen buy wax. Adji Sarr ne du moom de. Bu leen wax dara, bu ko kenn tontu, bu ko kenn tontu, ku ko tontu yaa ma tooñ, bu ko kenn tontu. Bu ñuy ndul leen ndayam, bés bu ñuy ndul leen ndayam ba no ñuy ndul leen ndayam ak ay kuuru Baay Faal, bum, mun a ñu ne bum ba mu sedd guy, ñu taal ndayam. Jour boobu lay xam ne lépp dëgg la, mais bu leen wax dara. Yéen nee naa leen lii laa leen digal: wut leen brique bi, dammati brique yi, barre de fer yi, lance-pierre yi, lépp dajal leen teg. Bu leen ci boole wax sax, bu leen ci boole wax sax. Maa fi teg sama téléphone, nga sàcc ko téye nii, naan ay waaw, dégg naa sax kër googu am na ko fa sàcc, waaye man te téye sama téléphone, te mu wóor ma ne man gis naa ne sama téléphone nga yor. Yéen toog leen rek. Nee naa leen bu leen ci boole coow, bu leen xuloo, bu leen xeex, toog leen rek, toog leen.
Bàyyi leen ko foofu muy foo ak ñun ñi nga xam ne moom daa jàpp ne moom baay moo ko jur ci yoon bu baax. Ñun baaxuñu, suñ papa yi baaxuñu, suñu yaay yi baaxuñu, suñu yaay yi dégg xam ni dëgg la, suñu papa yi dégg xam ne lii complot, ñëpp dégg moom mu ne dañuy foowee ne Adji Sarr ne na kooku du moom. Yow Mati, kooku noonu ñuy wax ne man bu ma ko déggee dafa ree. J'ai écouté l'audio, mais ça m'a fait rire. Mati, Mati, bu leen faale, nañ focus, ñun nañ focus, ñun comme ñoom ñoo war a focus, focus suñu, non, nañ focus, nañ focus sur l'essentiel, nañ focus sur l'essentiel, c'est pas important. Gis nga audio boobu, man bu ko déggee ma naan wax ñii ñun est-ce que dañoo màndi? Nee na ñun dañoo màndi, nee na suñu papa yi dañoo màndi, nee na suñu yaay dañoo quinze, nee na suñu bàjjen yi dañoo naan sàngara, nee na xoolal suñu nijaay dañoo tox bon, ñoom ñëpp a dof. Nee na moom mooy nit quoi, moom moo Mati Marasme. Waaw, quand j'ai écouté les deux, mais j'ai écouté, mais c'est une fille qui parle, mais on n'a même pas les mêmes voix, même les timbres vocaux ne sont pas les mêmes, mais arrêtez, mais se fout de ma gueule là. Oh, c'est moi Adji Sarr. Fi bi doxaraam sama baay ak sama yaay da doon xëccoog ñaari góor, Assane Faye, ñii ne Assane Faye ma jur, ñii ne Fabirama Sarr ma jur, mais nag xoolal man maa leen gën a ndey gën leen ci baay. Oh Mati, Mati bàyyi leen noonu, focus, bu nañ focus. Ma toog ma ne kii boo xamul lu koy yot si, mais gone gi moo fi nar a dee dee bu ñaaw waay. Gone gi lañ nar a sëf ay briques. Sénégalais yi sëf ko brique ba mat jalu brique, jalu brique, ñu naan fan la nekk. Ay oto ndaraan sax bu ñëwee di ko ji, di ko jéq duñ ko gis. Jo gone gii lañ nar a ñëw rajaxe ba fekk ko fa, yan ko jalu brique, jalu brique, vum, gars yi sànni jamra, vum vum vum, dóor koy brique ba mu jalu nii, ba mu jalu, ba mu jalu, nga xam ne day suulu ci biir brique bi, ñu bàyyi ko foofu mu nëb fa ba jeex tàkk. Gone googu bu xamoon lu koy yoot, ay bu gone googu xamoon lu koy yoot, te bés buñ koy def loolu du gis, dina bugg a live, du gis kenn. Boobu Mati day dellu ci pooju ndeyam làqutu ji. Bés bu peuple bi pare li ñuy pare nii, bés bu ñu jógee soulèvement populaire boobu, Mati moomu dina wër naan ana Mati sax, xoola Mati dugg ci pooju ndeyam, ci suufu rondalam, làqutu ne wàcce leen lal bi sama kaw. Continuer rek yow aji, d'accord, ñun kay ñun ñoo tux yàmba, naan sàngara, perte conscience. Ñun waa ça fait que jigéen boobu xëy na nu mu tudd Ndey Aji Njaay, Ndey Aji Njaay Jóob. Waaw, kaw ñu dégg ci audio, du yow de, du yow de, non, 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 yow du yow de, du yow de, kay wax noonu du yow. Waaw, dafa amoon keneen koo xam ne nee na dañ ko violé bu tudd Ndey Xadi Njaay Jóob. Waaw, kooku la kay, d'accord, am problème, loolu nga bëgg ñu gëm. Waaw, gëm nañ ko, du yow, yow taxe woo laale woo, yow toogal noonu rek, yow toog, continuer rek, continuer, continuer. Dañuy saaga ndey daal. Yow saa yoo yeewoo saaga ñu ndey, saa yoo yeewoo wàcce ñu, saa yoo yeewoo jàpp ne ñun dañuy tux yàmba ba perte sago, naan sàngara ba perte sago, ñun ay doomu biiral lañ daal, loolu nga ñuy jàppee. D'accord, yow continuer, yow toogal foofu rek. Yow uppukaay dina indi ngelaw, waaye ñu lay upp rek. Yow del wax rek et continuer. Boo yaakaaree ne am nga lu la mën a téye, wallaahi bu ñu jógee nga xam ne peuple moo mun Macky Sall ak njabootam. Wallaahi bu ñu jógee, wallaahi boo xamul lu la yor aji, billaahi doo ko fi xaar. Wataalaahi boo xamul lu la yor, jiñ naa ko ci daraje Seydina Muhammad, doo toog. Yow boo amoon sëriñ sax nga mu dem mu xoolal la, dina la di nga dee deegu ñaaw. Demal nga xooli sëriñ, demal nga xool kuy xoolalaate mu defal la kuuri, dina la aji di nga dee dee bu ñaaw. Oui, la chute serait infernale. Daanu goo xam ne du ay daanu kese de. Billahi aji, aji dee bu ñaaw nga nar a dee. Yow continuer rek, yow d'accord. Ñun daal gars yi, lii laa leen ñaan, bu leen coow, bu leen xëccoo, bu leen fa nekk naa yaa mën a duul, yaa mën a déedéet. Denc leen seen énergie, bu leen yàq seen énergie, garder seen énergie. Énergie bi dañ ko war a def ci mbolde gi yàq nga xam ni benn coup kenn sedd. Dañoo bëri ay sàcc lañ, mais matuñu 100. Benn coup boo dóor énergie boobu ngeen di ne, ngeen di dem ci seeni live di yuuxu naan noo aji yow buñ la jàppee yow aji, denc leen énergie bi. Bandi du bëri wax, bandi seetluwu leen dara, même film yi ngeen di seetaan bandi bi du wax, nii lay def, du tux sigaaram naan nii, wala mu sol ay noir fumé nii. Bandi yi ngay gis seetaan film yëpp, mosoo gis bandi bu bëri wax. Ku bëri wax du bandi nii. Aji nekk fee, waaw, non, j'ai vu une fille, j'ai entendu une fille hier, mais non, mais Mati, mais Mati, mais ñi dañ ma yàpp, ñi dañ ma yàpp.
Waaw, parce que la fille qui parlait là-bas, xoolal, est-ce que sama timbre vocal niroo na? Bande bi ne nii rek, xam lépp def tekk ne nii di foq ay baaraamam naan bu ma taqaare essence tey, bu ma nekk tey, bu ma ñàpp. Le noq national, le noqante national, bés bu jotee le NN, le noqante national day am bientôt, incha Allah. Le noqante national NN deew kaña. Yow nga naan nii, sa gémmiñ waru ubbeeku parce que da nga xam lan ngay waajal kii moom, bàyyi ko muy ŋàppeeku rek. Waaw, yow man dañoo ko jiiñ. Yow boo déggee voix bi da nga xam ne kii du man. Nga def tekk sa xel, nga naan cëy boo xamoon lu koy yoot, cëy bu xamoon lu ma koy waajal, cëy bu xamoon lu ma ko nar a def kii, cëy bu xamoon dina noppi giiru dundam. Dinaa ko sëf brique ba mu sedd, mu sëf brique ba mat jalu brique ci kawam, dinaa ko sotti essence ba mu tooy, ma dóor briquet almet mu ne pëf tàkk, ma koy ëpp. Kii xamul lu koy yot ne nii ñàngal ba dañ naan kii nax naa ko. Le ñuusante national, c'est bientôt, inchallah, en 2023 y aura le ñuusante national, le noqante national, le noqante national, inchallah, en 2023 ñu yéegal level bi. Vum, révolution bu musul am Afrique. Sénégalais moo gën a yéex a jóg, mais moo gën a tàng loo gis. Sénégalais bu danaan tekk, ngay war ci kawam mu ne tekk, ngay ñoppate mu ne tekk, ngay gaje, ngay gajj mu ne tekk, ngay matte mu ne tekk. Bés bu wàccee sa ndey ba ko, man damay toog nii di déglu Adji Sarr di ree naan cëy kii dinañ ko rey, ay waay kii dinañ ko rey, waay cëy la noqante et la ñuusante national bi nar am Afrique sow jant. Le drapeau de la révolution Sénégal lay amee. Fii la Afrique di ñu jaaree joxoon ñu cër par force. Billahi, Mali bés bu ñu jógee, Mali fu ñu gisee, Malien fu mu ñu gisee nii la def: ah Sénégalais, bon, incroyable, vous révolutionnez comme ça, eh, je n'ai jamais vu ça. Nga dajeeg benn Ivoirien ne eh, respect Sénégalais, oh mon Dieu, on pensait que vous êtes des peureux, non? Mais on vous a vu là, bon, comment vous avez fait votre président là, il a fui. Oh, Afrique yëpp di ñu toojal ku africain bu ñu jëm ne nii, africain bu ñu gis ne nii, dinañ fi def lu musul am Afrique. Dinañ relever le défi de la révolution, dinañ relever le défi de la révolte en Afrique, bañ bind ñu ci journaux yi, bañ bind ñu ci histoire ne lu Sénégal def musul am ci kaw suuf, lu Sénégal def ci révolution lii musul am, c'est du jamais vu. Quand le président a voulu faire troisième mandat, mais ils les ont écrasés, dammate seen yax yi, sël sëf leen brique ba ñu sedd, jàpp gel boobu defoon dañ ko boyal. Dans l'histoire dañ ko boyal, dañ ko sotti essence, taal ko ba mu mel ni këriñ. Booy yi for ko dem di ko def mat, di ci teg ataaya. Ay yaxu Adji Sarr, gars yi teg ko mat, dajale ko këriñ, di ci teg ataaya, di ëpp, di naan seen premier, deuxième, troisième. Yow toogal noonu rek, yow continue di yow de ko nekk foofu. Non, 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 sama yaay la ay waaye kooku du yow, sama yaay moo nekkoon foofu di wax ak MC Niass. Waaw, du yow, yow moom du yow, yow toogal, continuer rek, continuer. Mati xam na de, Mati yow lay sacrifier de, nekku fa de, toogu fa de. Bu ñuy boyal day daw, day daw làqutu ci pooju ndeyam. Li lay yoot, boo xamoon li lay yoot di nga bàyyi li ngay yoot. Aji continuer noonu. Kon ñun 17 millions yëpp, ñun suñu ndey yi baaxul, ay dof lañ, suñu nijaay dañuy tux yàmbaa ba perte seen sago, suñuy papa yi di naan sàngara perte seen, ñëpp dof lañ. Yow daal yaay nit ak say waa ñi nga àndal noonu. Ah ok, kon lu ñu déglu du yow. D'accord, d'accord, d'accord. Kon MC Niass daal sama tante la doon waxal. D'accord, d'accord, amul problème. Gars yi bu leen ci boole wax, am leen seen fulla. Ku am fulla du bëri wax. Nee naa leen bàyyi leen ci live ya ngeen di dem di fa werante. Yow ay yow da nga bëgg a yàq. Oh déedéet, nee leen tekk ne fori leen xeer, fori leen jaasi, jënd leen i yat, xeer, jaasi, mbolde, lasper, mat ay junni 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 doomu aadama, groupe par groupe, région yëpp génn, kenn du des. Foo sànni mbatt mu tàkk.
Du des. Adduna bi, Sénégal fees tepp, ñaq tooy xepp, tàng jër, yor mbol day di wër, bum bum bum, mu rajaxoo, ñu sotti essence, taal, bum, continuer rek, kak kak kak, boobu lépp rey lépp, sotti essence, taal, continuer. Coow du am, bal du ta, amul, amul waaw, amul déedéet, amul dara. Def lu musul am ci Afrique, parce que ñii dañoo yab, ñii dañuy fontoo, ñii dañuy jàppee ay golo. Il faut ñu won leen ni ñu ni du ñuy golo, ay nit lañ. Il faut ñu won leen loolu, wallahi. Te loolu lu ñu koy wonee mooy non, nañ ko jëf. Coow jeex na, arrêté leen coow li. Yéen magum jëmm ngeen, xam ngeen, dégg ngeen, xam ngeen, xam ngeen bu baax a baax a baax a baax. Fii dafa amoon ay valeur, am ay vertu, am ab jigéen gu ñëw bugg ñu fontoo. Je te dis, ça va péter. Ak ma ñàkk sama ndey, ça va péter. Get the fuck out of here, ça va péter. Macky Sall, ça va péter très grave et très fort. Bu leen ci coow, bàyyi leen coowoo, bàyyi leen werante, toog leen def teg déglu. Pour l'instant nañ leen bàyyi ñu pare seeni dof-dof loo ko, seeni golo gololu. Wax naa leen dara, ñoom dañ ñoo bëgg a fontoo, ñun dañ pare. Maham Diallo, seetluwu leen dara bi docteur Alfousseynou Gaye yóbbee certificat médical ba jox ko Maham Diallo ba mu ñibbee. Est-ce que gis ngeen Maham Diallo di woo Adji Sarr, di leen di laaj Adji Sarr waa kii baa ngi nii, certificat médical, aji yow kii nangam? Déedéet. Alfousseyni Gaye ñibbi, ñi indi capitaine Touré, capitaine ñëw indi PV yi, enquête préliminaire yi. Bañ ko indee, Maham Diallo bu mu xoolee, est-ce que le lendemain woo na Adji Sarr pour ko affronter ko, pour mu confronter wu ci waxu démbam yi ak waxu tayam yi? Déedéet. Preuve yi ñu mës a indi yëpp, mësuñoo gis Adji Sarr ñëw pour dindi ko wala pour yokk ci. Ñu indi audio rek, ñu doog a invité Adji Sarr pour mu ne da koy dindi. Bukki bu yabee gaynde ca doxin bala, bukki bu yabee gaynde ca doxin bala. Waaye bu la bukki tooñee, nga yóotu gaynde rëkk fëgg, bukki xam lu koy xaar. Su boobaa ay tànkam la koy fajee. Wolof foo ko wax, nee na bu la bukki tooñee, nga romb ko, xëcc gaynde fëgg, billahi balaa ngaa pare bukki daw farec. Kon tey jii bu fekkee ni Maham Diallo ñun lay foowee ànd ak ñoom Adji Sarr, ñun garaawut, nañ def lu leen neex. Ñun ñu ngi ne teg, ndax danañ fayu te nuñ ko nar a fajee dina metti ci ñoom lool ak seeni njaboot, ndax seeni njaboot dañoo seetaan ñii duñu foowe, duñu bàyyi seen njaboot tamit de, ñoom ak seeni njaboot, ndax seeni njaboot am nañ jabar, am nañuy doom yu leen waroon wax te waxuñu leen dara. Donc duñ bàyyi kenn. Donc bi nga xam ni Alfousseyni Gaye def na li nga xam ni mooy certificat médical ba, yóbbul ko le doyen des juges. Mais pourquoi le doyen des juges le lendemain woowul Adji Sarr ne ko yow, est-ce que kii moom la, est-ce que kii nii moom moo la gynéco bi la wala nangama nangam, wala posé ko ci question? Defu ko, dafa jël tegee na la. Capitaine Touré ñëw indi PV yi, enquête préliminaire yi, mu jël lépp. Est-ce que le lendemain moom woo na Adji Sarr naan ko Adji, enquête préliminaire yi nee na lii nga wax? Déedéet. Lépp lu ñu indi, moom ki nga xam ne mooy doyen des juges Maham Diallo musul woo Adji Sarr. Ñu indi audio rek mu woo Adji Sarr, ñu ne dañuy foowee. Ñu woo Adji Sarr mu war a expliquer te yeneen yëpp woowu ñu Adji Sarr. Adji non, du man, non, dama ko doon, man la sax, mais dama ko doon foowee, dama ko doon gololoo, jëlee enregistré, dama ko doon gololoo, loolu yëpp dama doon gololoo, dama doon foo, dama doon grimace. Mu ne ah ok, am problème, kañ tegee ko ne sénégalais, sénégalaises, na ngeen def waa lu ngeen doon xaar, la montagne a accouché d'une souris. Ñu ne la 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 la, maa xam ne noo neen da doon foowee si ñees aji na. Ay waay, merci, merci Omar, jërëjëf.
Yow ñii fii parc la yow, grimace golo, nañ leen golo loo. Kon li wax jooju yëpp, audio yëpp foo la. Waa dañ doon foo, dama doon foo, dama ko doon piégé. Sénégal bu kenn wax na ñëpp ne tekk. Nee na dañuy piégé, nee na dañuy foo, nee na dañuy foowee, nee na dañuy gololoo. Bu kenn wax, ñoom nañ leen bàyyi ñu def seen film. Xam nga lan moo neex? Ñu yóbbu la ngay seetaan cinéma, toog def tekk tekk. Golo gi di tëb di dal, doo reetaan. Gis nga bu golo gi bu yàggee day toog taxaw, waaw waaye yow grimace yi ma fi def yëpp kii reew. Bu yàggee day nekk nit. Déggu leen de. Ñu yóbbu la parc, golo yi nekk fa di naaw ak grimace, lekk banaana gi, nga def nii, sol say lunette ni nii. Ba golo gi day demandé kii ba may seetaan wala seetaanu ma, parce que li muy grimace yëpp yënguwul, nga def nii rek. Golo gi tëb kucci kucci, nga def nii rek. Golo gi xëcc banaana ba lekk këf, daw wàcc fële ñu périer, nga def nii rek. Golo gi daw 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 doxot, nga def nii rek. Golo gi pup kii pup kii kii naw na ñuy foow di cëppi cëppi, nga def nii rek. Bu yàggee golo gi dana eh pardon, eh maa xam golo Adji Sarr ne eh maa xam golo maa xam nga maa xam ne ah waaye yow ñii ñun dañuy seetaan wala est-ce que deewuñu ñu wala est-ce que newuñu den law, ah ñun li ñuy golo yëpp ñoom yënguwuñ de, reewuñu, xaqataayuñu, ñàngal nañ de. Maa xam ne xaaral ñu xoolaat kaa ñu dóoraat ñaari grimace, ñu dóor grimace sénégalais ni ñu ni mu ne yii golo aji man golo maa xam ma xam lu ma lay xamal, nañu jóg, nañu jóg, nañu leen may ñii lu ñuy nar nii, ñii boo defu nag dinañu supp de. Ñii ma gis nii, ñii foofu ñu ñii reetaanuñ de. Wallaay aji lu ñuy golo golo yëpp xoolal seet, reetaanuñu, tàccuwuñu, yuuxuwuñu. Ñii gis nga ñii ay criminel lañ, booy deful nag dinañu supp de. Ñëw naa ba seen kanam ne nii yënguwuñu, xaw ma dañoo dee, xaw ma dañuy nelaw, xaw ma ca, mais ñii daal aji buñ golo aji buñ jógul ñii danañ ñu rey de. Billahi ñii si suppuñu la ñuy def, lekk ñu, ñii dañoo xiif de. Xoolee boobaa nii la ñuy def ne war a daw, film ba jeex. Parce que film lañ nekk nii fi mu ne, film golo, film bi jeex. Sama benn copain daf ma doon expliquer, benn copain bu fi ñëw, benn nijaayam bu fi ñëwoon fii Canada, mu yóbbu ko si benn cinéma 3D kii cinéma yi, ñu solol ko kii mooy kii yooyu noonu. Mu ànd ak sama benn copain Laasana, ñu toog ni nijaay ji commencé di seetaan, di seetaan ba gaynde gi ñëw mel ni ku koy lekk rek, waa ji waa waa di sànni tànk yi naan ni mel ni kuy xeex ak gaynde gi, di yuuxu. Tubaab yëpp a ngi ne tekk. Moom mi ngi jóge Sénégal ñëw vacances yi fii daaw, fii daaw Canada, yóbbu ko cinéma, gaynde gi mel ni lu koy lekk, mu yuuxu waa di sànni tànk yi mel ni kuy xeex ak gaynde gi nit ñi xoolal ak verre yi, gaynde gi arrière tuuti nag mu kii taxaw, gaynde gi ne nii cinéma bi ne tekk, ñu fay lamp yi, mu ne nii xool xool ki ko indiwoon, kooku ne tekk, mooy lunette 3D yi, mu xool ne nii toogaat ba ci kanam. Sama cousin bi nee na genre casque nee na maa ngi koy bàyyi xel de. Mu xool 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 yëpp ne tekk, mu ne nii dugalaat lunette 3D yooyu, ne nii dugalaat, toogaat ba ci kanam rek, affaire bi ko woo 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 ne nii. Nee na wokk sama cousin, sama copain bi nee na mu wokk ko ne ko na ñibbi, waaye na ñibbi. Sa waay nee na mu dindi affaire yi ne ko ah, mu ne ko na ñibbi, mu ne ko non non non, mi ngi kii, mu ne ko non non non, man pare naa, na ñibbi, na ñibbi. Sama xarit bi nee na may xaqataay ci biir xel, ah maa ngi xaqataay, mu naan ko ni non non non, man baax na, man baax na, non nañ toog seetaan continuer film, mu ne ko non non non, man baax na, man maa ngi génn jiitoo la ci bunt bi. Nee na nijaay yi tekk la def, génn ci bunt ba tax di ko fa xaar, muy ree. Nee na foofu dafa dajeku ne mu ne ma oncle bi bu mu ñibbee def na ko dootuma fa tegati tànk, dootuma fa ñëwati booy, dootuma fa tegati tànk booy, booy ba léegi. Donc comme noonu la demee, ñun noonu la ñuy def. Xam nga kooku bu mu génnee lunette 3D mi ngi taxaw xool ñëpp ne tekk, malgré que moom mi ngi seetaan film ba doon film bay filmaale, mi ngi seetaan film bay filmaale. Ñun dañuy toog def tekk. Comme Adji Sarr ak Maham ak Macky Sall ak seen ñoñ dañuy film, mais ñun nañ am ful la toog def nii. Buñ defee seen film 3D kucc kucc kucc, saa yu ubbee fekk ñu def tekk. Bu ñu xoolee, ah mais ñii foowu ñu de, ñii lu ñu naral, ñii ak ñoo bon, ak ñoo sadik.
Noonu la ñu war a def ak ñoom. Bu ñu daw, bu ñu gàddaay, bu ñu def dara, nañ def tekk tekk di leen déglu. Ñu bàyyi leen ñoom ñu def seen film 3D, bàyyi leen ñu def seen cirque, ñu bàyyi leen ñu def seen cinéma. Parce que maa xam moom dafa jàpp ni ay golo la ko yellool, ay golo la ko séqal. Loolu la ñuy jàppee. Adji Sarr tamit moom, ñoom maa xam di ko gën a dolli ne jàppee leen ñuy golo. Ñun dañu def teg, buñ ci boole coow. Maa xam continuel, bu la kenn téye de. Bu la neexee suba nga woowaat Ousmane Sonko. Fu ne ni dafa bëgg a calmer tout, après day woowaat Ousmane Sonko. Wool Ousmane Sonko, après nga woowaat Adji Sarr, après nga yow amul pare. Ñun ñu ngi lay déglu. Ñun maam duñ la wax daara daara. Bàyyi leen Ousmane Sonko mu wuyu ndànk. Bu ko woowaatee, non, nañ ne Ousmane wuyu ko. Ousmane ñëw kii, Ousmane génnal, dama toog yaat. Ñun Sénégal loolu rek, loolu kese lañ leen laaj, calme bi. Open eyes, look tey ceene xulitana pat xam ba ca. Open eyes, look tey ceene xulitana pat xam ba ca. Le silence tue, un silence assourdissant, un silence bavard. Tubaab bi naan le silence assourdissant, le silence bavard, un silence puissant, tueur, assassin. Nañ def teg. Bu ko maa xam woowaatee, maa xam golo di girimaasu. Waaw, damay woo Ousmane, ñu ne Usu ku sell ki wuyu ko. Usu génn, ah, Usu génn nga, ñibbil. Ah, Ousmane, waa yow ñii lan la ñuy waajal? Ah, man sama gars yi moom kii nañ de. Ah, aji ñëwaatal, am na beneen audio buñ ma jox. Aji ñëwaatal, aji dugg. Moom bu dee aji la, bu ñu wax dara ne teg. Aji dugg génnaat. Aji génn nga, ñibbil, amul problème. Dafa am lu ñuy xaar rek. Bés bu jotee, wallahi, baayu maa xam duñu téye, maamaati maa xam duñu téye, Amadou Diouf duñu téye. Billahi wallahi, di nga gis révolution, révolte, indignation bu musul am ci kaw suuf. Te maa waatal daraja Seydina Mohamed, Sénégal dinañ ko def. Billahi wallahi, ñi ngi ne tekk tekk tekk, bu kenn wax, bu leen coow, bu leen xëccoo. Ñun dañuy jëf. Bu ñii di wax, ñii dañuy jëf. Nañu jëf, jëf moo mun wax. Na ñëpp ne tekk tekk tekkaaral di leen seetaan. Li ci des bëreetul de, dañuy achever rek, achever mu jeex tàkk, ñu raxas ba mu set, raxas Sénégal ba mu set, placé ñu war a placé, gars yi doxal affaire bi jub kocc. Bu boobaa ku ñëw da ngay respecté, parce que peuple bii dof lañ de, peuple boo xam lañ gaaw ñu jóg, mais buñ jógee kenn du leen téye de. Kon koo fi tegati da lay.